Gan muy sunu doyen Pape Amadou Fall, jiite hebdomadaire bi di La Gazette. Doyen, ginnaaw bi ñu la nuyu, est-ce que yow bokk nga ci ñi démission Cheikh Hadjibou Soumaré bi bett, ndem sax xamoon na ni day dem?
Am nañ ci mbett, am nañ ci mbett, ndax bu fekkee 2 weer kese, 1er décembre la waroon a jóge ci li nga xam ne moom mooy poste boobu, doomu waa Niger waroon fa toog. Diggante bi doonatul woon loo xam ne lu yàgg la wala war a mu ànd ak lu diis loo xam ne dina indi taxawaay bi nga xam ni moom la sabab lu tey, ndax ñaari lettre la bind. Ñëw ci président wu Sénégal Macky Sall, ndax Sénégal la koy yaboon, yabal ko ngir mu jiite li nga xam ne moom mooy commission UEMOA. Mu jébbal ko lettre ne ko daal ci sababu boppam ak ay mbiri boppam ci la sukkandiku pour ne dafay tekki li nga xam ne moom mooy ndombom. Kooku kenn mënul jàpp ne kon sur le plan professionnel peut-être lañ koy mën a xoole ci wàllu nga xam ne moom mooy taxawaay ba mu nekkoon foofa, am fa ay jafe-jafe wala ay fitna. Xëy na loolu la ñuy jàpp moo tax mu ne dafay dem. Waaye it mu jébbal beneen lettre li nga xam ne moom mooy conférence des chefs d'État, ndax ñooñoo ñoo ko faloon. Ne leen dafay tekki li nga xam ne moom mooy ndombam. Doy na waar nag ci wàllu wi nga xam ne moom mooy doxalin bi, ndax mois de janvier bii ñu génn ci la ñu 2016 ci la ñu jëkkoonu séntu ne xëy na ci la Sénégal waroon a jëkk a tekki jóge ci li nga xam ne moom mooy place booba. Ñu ne déedéet, foog ñu bàyyi ko mu toogaat. Toogaat na diir ba mois de juin. Ñu ne dañuy yokkaat lu tolloog 6 weer. Xam nga nag, kilifa dafa am loo xam ne daf koy doyloo. Léopold Sédar Senghor moo ne woon: nguur kenn du ko ŋàcc. Waaw.
La wax nga ko sànq, wax nga convenance personnelle la wax, maanaam moom lu ko soxal moom rek moo xam li tax mu daal di joxe rek ndomba tànk googu. Wante ci ay jàngat dañu dégg ñu ne moom am na lu mu apprécié wut ci diggante surtout Niger gi waroon a jël boobee ndomba tànk, surtout ministre des finances bu Niger, ndax rek ay kàddu yu ñaaw yuñ doon jonkalanteeg. Est-ce que loolu mën naa ne?
Su fekkee lu am la, su fekkee lu am la, yaakaar naa ni dayoom, ndax doonoon na premier ministre bu Sénégal, ak it amatul dara loo xam ne li ñuy wax di prouver, amatul dara loo xam ni moo war a mën a tax muy fëgg dënnam naan nii laa toll ak nii laa mel. Déedéet, bu fekkee xat-xat dafa nar a feeñ, noonu mu doxalee dafay doon loo xam ni lu ñu rafetlu la. Xam nga, démission boo ko déggee rek, lu ci bari dañuy wax ne ñeneen ña féete beneen boor ba, ñu weex yi, ñoom ñoo koy def. Waaye africain, sénégalais surtout, ñoom duñu xamuñ démissionné. Mais nag nit dina toll foo xam ni ci la muy dund moom moo xam na mu koy dundee. Ba tax su fekkee la muy def du doon loo xam ne lu yàq lu bari la. Te fi mu ne nii yàqul lu bari demam bi, kon war nañ ko mën a nangul.
Très bien. Maintenant ñu des ci li tax Sénégal quand même ñàkk ndomba tànk googu, parce que gis nañ ni mbiri Sénégal la woon, li naan chasse gardée ci tubaab. Gis nañ ne ay doomu Sénégal jiite woon nañu fi, ñoom Moussa Touré ak ñu ni mel. Wante benn moment Sénégal bàyyee na boppam sax ba ay Soumaïla Cissé ca Mali daal di koy jëlaat, ba Abi ak Hadjibou Soumaré ñëwaatee. Est-ce que loolu jàpp nga ni Sénégal sàgganul quand même ba mbir mi rëcc ko?
Gis nga, booy am njàngat ci doxalinu li nga xam ne moom mooy kuréel googu du UEMOA, naam Sénégal dañ ne ci wàllu koom mooy ki topp ci réew mi nga xam ne moom moo ko ëppale ci sunu gox bi, muy Côte d'Ivoire. Kon Côte d'Ivoire dafa am loo xam ne moom lañ ko jagleel, muy BCEAO, mooy banque bi gën a mag. Nga xam ne moom moo, waaw, ki nga xam ne moom mooy Sénégal, ñu ne li jëm ci wàllu nga xam ne moom mooy UEMOA moom lañ ko jagleeloon. Ablaye Wade ñëw bi mu doon président de la République, nasaxal tànk ki nga xam ne moom mooy Moussa Touré, ba foofu la Sénégal jëkk a ñàkke li nga xam ne moom mooy présidence su siège bi. Soumaïla Cissé dugg, ñu dellusiwaat, ñu ne Sénégal ak ki nga xam ne moom mooy Hadjibou Soumaré. Waaye booba am na loo xam ne daan na dugg ci li nga xam ne moom mooy taxawaay bi, ndax daf ci am ay réew yoo xam ne dañu daal di jóg ne réew mbir mi kay nag kenn mënu koo jagaleeti rek Sénégal, ku ci nekk war na cee mën a am li nga xam ne moom mooy sa wàll.
Muy tourné.
Muy tourné. Maanaam ku nekk mën cee jot. Sénégal ne ah, bu dee loolu la kay, li nga xam ne moom la ñu jagleeloon Côte d'Ivoire kese, moom it na doon loo xam ne luy tourné la.
Am na meneen réew moo xam ne it am na loo xam ne jagleeloon nañ ko ko, loolu it nay tourné muy waa Bénin yi. Mais ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci.
Mooy BOA, Banque Ouest africaine de développement.
BOA, Banque Ouest africaine de développement. Mais président yi ci seen wàllu bopp dañ ko ne déedéet, yow kay da ngaa dàq sa wàll ci li nga xam ne moom mooy UEMOA, nañu lijjanti loolu rek, la ca des moom sa yoon newatu ci. Ba looloo indi tey Niger ne kon bu Sénégal jeexalee, ñun ñooy jël, ndax loolu it dañ ko nangul ñi nga xam ne ñoom ñooy fal. Kon Ablaye Wade moom mooy ki nga xam ne lañ moo jaxase carte gi ci fànn boobu.
Fànn boobu.
Comme jaxase na ko nag, fi mu toll nii Sénégal ñàkk na li nga xam ne moom mooy siège UEMOA. Hadjibou Soumaré bu démissionné, yaakaar naa ne kooku amul problème ci fànn boobu.
Pourtant Ñi ngi ne woon ci échange yooyu sax, Niger yaa ngi koy wax sànq, ku nekk ak yi nga amoon. Niger moom ñoom ñoo yoroon vice gouverneur bu BCEAO bi. Est-ce que poste vice gouverneur bu BCEAO mën nañ koo méngaleeg quand même présidence commission bu UEMOA?
Munta ne kiy dogal ak ki nga xam ni dañ koy dogalal. Vice président poste la bu am solo de, du ma ne waaye nag doo dogal. Waaw, doo dogal. Vice président moom doo dogal dara. Vice moom doy na waar daal ci wàllu xam ne moom mooy taxawaay.
Te Sénégal doo nocc.
Te Sénégal gëdd bi nga xam ne moom la am, wax dëgg fa Yàlla, li ñu waroon a mën a séntu te diplomatie am doxalal ko mu jaar ci, mu doon ay mbir yoo xam ne yu am solo la, waruñu woon mën a séntu lu dul mu doon ko xam ni kuy jiite la. Kuy jiite foofu lañ koy mën a
Foofu la, te yàgg na ñu am ay doomu Sénégal quand même yuy jiite ci kuréel yi nekk ci bitim réew.
Waaw, la Ablaye Wade nag dugal ba mu naxasal tànku Sénégal tey ci fànn boobu, loolu dafa doon loo xam ne lu doy waar.
Lu doy waar. Léegi ba léegi ñu des ci, parce que am na beneen candidature bu gën a sut loolu. Yaa ngi wax waxu njiit muy commission Union africaine, Ablaye Bathily ñi ngi ko ciy tudd. Am na ñu ne sax xëy na li tax Hadjibou Soumaré dem wala nangam bàyyee poste bi, xëy na ni CEDEAO porté candidature.